Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Fii nag mooy écologie bi nga xam ni centre écologie bi ñu tudde ko Tawféex. Sëñ bi def ko ngir yarukaayu mala ak formation wu mboolem xeetu yar, pisciculture, volaille, nag, xar, bëy, te yëpp ay race la, brahman, copine, ovaire, oie, mbonaat, pigeon, lapin, pisciculture sax ñaari bassin yoo xam ne bu ci nekk su ma juumut mat na 15 mètres carrés yoo xam ni mi ngi fii, dañ fay yar ay jën. Nga xam ni pexem sëñ bi ñaari fànn la moo tax mu defoon fii. Mooy benn, maanaam former ndaw yi daaray Maamoon Sali ji, élèves yi, moo tax mu def ko buntu. Nga xam ni da leen di woo ak ay ingénieur de formation, ñu di leen jàngal nu ñuy yaree mala, waaw, ak nu ñuy jëmbate garab. Mooy maanaam Tawféex, ñu tudde ko centre écologie. Écodôme bi nag mooy xeetu tabaxin yi nga xam ni duñ ko móol, dañ koy def ay saaku di ko def. Liggéey beeg lépp fi la ma fekk. Waaw, kon sëñ Babacar Mbow facteur de développement la. Loo fi gis pour développer, nga xay Sénégal bu ñu amoon juróom yu mel ni sëñ Babacar Mbow, yoonu murit bu ñu amoon ñaar rek yu mel ni sëñ Babacar Mbow, kon naga ni weesu nañ fii. Ndax sëñ Touba jariñ la ak njariñu. Njariñ mooy maanaam manal sa bopp, ndax lislaam liggéey la ak jaamu yàlla. Nit ki bu liggéeyut du mën a gore, du mën a am lum jaamoo yàlla, ak jaamu yàlla am day manqué. Loolu mooy centre bii. Maanaam fee nag mooy daaray Mamoun Sali, moo tax mu jàkkaarloo nga xam ne élèves yi bu indee ay ingénieur de formation da leen di dugal ginnaaw seenum njàng, ñu dugg fii ñu former leen ba ku dem mën a xam nooy yare pigeon, nooy kii xam nu muy yare nag, kii xam nu muy yare xar, kii xam nu muy yare pisciculture jën, lépp a fi am. Kon looy fii mooy Tawféex, mu tudde ko Tawféex nag ci barke bi ak dooley Tawféex, waaye ci wàllu nasaraan centre écologie la tudd. Waaw, mu ci wàllu wolof nag ak langu Baye Fall, nga xam ne Baye Fall mooy wolof, moo tax mu ni Tawféex. Kon yàlla nañu sëñ bi defal tawféex ci dooley sëñ Babacar Mbow Sadeex ba. Liggéey na, wàcc na, am na ngërëm, yàlla nañu yàlla taas ci barkeem, nu bokk ak moom ngërëm yi. Di ziare bu baax jàmbaaram jëm fi bàyyi muy sëñ Seexuna Mbow. Formé na ko, yar na ko, aar na ko, yiir na ko, jàngal na ko, mu oof ay rakam yëpp, continuer liggéey ba mu yegg, nu ànd koog moom tey. Tey Baye Fall yëpp bég, murit tey bisu mbégte la, bisu cant la. Sant nañ ñëpp, salaatu wa salaam ala rasulillah.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Moussa Fall, di liggéey fii ci ONG.